Maa leen nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Maa ngi si ñëwu Macky Sall bi Sénégal. Gis nga, am na ñu naan Macky dina dem, sañu ko ak sañu ko. Amul luñ mas a wax ne Macky sañu ko te def na ko si li ñu passé nag. Macky pression moo tax troisième mandat amul Sénégal.
Naby Vision.
Alhamdulilah si loolu. Léegi nag man li ma wax, message bi ma leen jox ne leen Macky Sall day ñëw Sénégal, ñu bëri jox nañu information bi ne lu am la, parce que Macky Sall dafa nekk si saboté. Ñii dañoo nekk si saboté ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye, si sabotage la ñu nekk. Li ma leen wax nag ne leen ngeen sol ay yëre yu weex comme yëre bi ni ma ko solee nii, ñu taas taasal ko lu xonq, moo xam muy émail, moo xam muy bisaab bu xonq, moo xam muy peinture bu rouge, lépp lu ngeen si mën a def, moo xam muy deret, comme ni ma ko waxee, mandarga bi moo am solo, maanaam blanc bi ak rouge bi. Fu waay fu nit adduna bi yëpp image bi di gis ne kii criminel la, ñëpp ñu gën ko confirmer. Opération toroxal Macky comme ñun niñ ko defee woon fii. Macky dafa rey suñu njaboot, tëj suñuy famille, ñii ñu ñàkk seen liggéey. Ba léegi am na ñoo xam ne dee moo leen gënal dund actuellement nii, parce que c'est ay bal yu ñu leen dóor, balu bopp, bal yaa ngi seen bopp yi ba léegi mënuñoo fexe xam ni ñuy def opération yi yañ leen defoon. Opération yi noonu baaxut, ñu ngi dund ak loolu. Am na ñoo xamante ni seen tànk yi feer yañ leen defar opération yi baaxut, ñu ngi koy dundaale. Macky ñu ñëpp la teg torox tànge. Léegi nag gis ngeen même ambulant yi ni ñu leen di yëkkatee. Gis ngeen ministre boobu ki fi yoroon affaire pêche bi, def ay contrat, ut ay bateau, ñu ne si biir géej gi di napp sans contrat, sans dara, di encaisser, jël am mbeddam la mu tuddee ko Macky Sall. Kooku tey ñoom ñoo nekk di def sabotage yi, dañuy saboter li ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye nekk actuellement nii.
Naby Vision.
Sénégalais yi, Macky Sall bu leen ko may fu muy amee jàmm bay ñëw Sénégal yëpp, ñu dem Sénégal yor réew ma 12 ans def fa dara. Keroog ba mu wàccee mu jël avion génn réew mi. Li ma gën a métti si ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye, mooy Macky Sall warutoon génn réew mi. Dëgg la, nee nañ amul dara lu koy notifier lu ko war a mën a téye ba mu toog si réew mi, mais Macky Sall daf ñu teg dictateur injustice boo xam ne da nga ko koy teg si tàng-tàng bi, wan ko lan mooy injustice, lan mooy dictateur. Même bu dee justice téyewu ko, waruñ ko woon bàyyi mu génn réew mi. Tey mu jógaat booy Macron di ko yónni, di ko baaganteloo dëkk yeeg dëkk yi, muy dem fu ko neex, fu ko neex na dem. Man damay ñaan Macky Sall, Yàlla bu ma dajee ak yow New York, parce que xam naa ne bis bu ma dajee ak yow comme ni ngay gars yi dajee ak yow si mbedd yi, man kaso laa jëm. Ndax na nga doon def ay pexe pour yóbbu ma kaso sa Sénégal. Thank you America. Bu doon Amérique, bu nekkuloon ak Amérique, man si kaso Sénégal bi laay dee, parce que jàpp nga ma foofu. May gërëm benn commandant bu baax bu ma téye woon, ma jox ko numéro ne ko wool ma ambassade, mu woo ambassade États-Unis, 20 heures ñu bàyyi ma ak ñoom Ousmane Tounkara, yooxu guñ doon yooxu si réseaux sociaux yi, ñu bàyyi ma ñibbi sama kër. Ndax lan? Ndax dëkk bii di Amérique. Thank you America. Ma ñëwaat si dëkk bi fii, ngeen jàppaat ñu, sonal ñu, tuddee ñu ay terroriste, di ñu convoqué, jël suñu image yóbbu ko si télévision yi mag yi bi gën a mag si àdduna, si dëkk bi fii, ne ñun ay terroriste lañ, ñoo toj consul bi. FBI, façon police bu nekk di wàcc suñu kër. Yoo xam di ma posé question yoo xam ne man sax daf ma jaaxal. Indil ma photo Ousmane Tounkara teg kii, da nga ko xam, da ngeen a mas a def tant, da ngeen a mas a tenté pour rey président de la République.
Naby Vision.
Ah, question yoo xam mu juddoo sama àdduna laa la wax, mu juddoo si àdduna musuma gis façon question yoon ba lii xewoon Amérique, ay histoire yi fi doon xew sax yëngu-yëngal yo suñuy laaj ndax dañ see mas a bokk si leen ay fen. Da ngaa mas a bokk si organisation terroriste boo xamante ni da ngaa mas a def ay pexe pour rey président de la République, da ngaa mas a def pour da ngaa mas a def ay pexe, da nga am ay boy, ay organisation ne Sénégal, ay force xaw ma lan seen affaire yooyu noonu lépp. Macky Sall dañ maa posé question yoo xam ne musuma koo dégg, façon question ma juddoo sama àdduna. Ndax lan? Pour pexeel ñu, pour rey ñu, pour ñu tëj ñu si dëkk bi diiru dund, jël suñu ay image taf ko ci dëkk bi yëpp, dem télévision fay alal bu bari di yàq suñu image ne ñun ay reykatu nit lañ, ñuy baagante police. Ba ngeen demee ba loolu sottiwul, ngeen xam ne ñun dëkk bi dëkku démocratie la, ngeen dem jël ay booy yoo xam ne ay innocent lañ, ngeen dem tayle leen police bu Amérique fii nii. Booy di baagante ba léegi ñu ngi dem police tourné kees boobu noonu, ngeen naan ñun ñoo tas, ñun ñoo rajaxe consul beeg, yéen a jiite booy yeeg yu kenn xamul. Ba tey kees googu mu ngi daw. May gërëm nag bu baax a baax Pastef New York, parce que dañoo taxaw tem mais ni ko ñun ñëpp ñu ngi ci kaso bi si lan ay sos, ñun ay terroriste lañ. Kooku muy dem di saboté, di dellu Sénégal, saboté, yàqal ñoom le président Ousmane Sonko. Moo tax jab doomam di takk jabar, mu ne day dem Sénégal, mu ne day dem Sénégal teewee ko. Ana ay nijaayam, ana ay jarbaata, ana ay kii? Yow kay jox nañ la réew mi 12 ans, mënoo fee tabax kër gu baax, amul sécurité, mënoo fee toog, wóolu woo réew mi. Dem nga réewam jàmbur bu borom tabax ba mu baax, nga dem toog fa, toogal foofu. Benn booy bu ne sa àll ba ab président de la République di la doxloo ay course, ñàkk jom, complexe boobu nekku si ñun. Yéen nag ñi naan ñu toog leen, noo xeex nañ ba jot réew mi, Macky Sall may lañu jàmm, réew mi dafa dal. Ñun dafa am lu ñu doon xeex, am suñu morom ñu nekkaloon si groupe WhatsApp yi, nekk ak ñoom di xeex pour Sénégal, ñu dee. Ñun ñu duñu toog di seetaan Macky Sall. État bu Sénégal bu mënagul dara si moom, ñun mën nañ dara si moom. Bàyyi leen ñoom Macky ñu def opération toroxal Macky, te bu ñu jël kenn jox ay conseil, bàyyi leen Macky Sall.
Macky lim ñu teg naroon ñu nar xañ ñu suñu dund bu baax. Ah, ñun ñëpp ñu ëpp si ñun kenn xamul kañ lañ gën a investir Sénégal. Ah, sañ mbokk di la teg ay pression, moytul fii, jàppal fii, jël ay doomu jàmm, tas ay sëy, tas famille. Loolu la Macky def. Wëlbati ko bëgg ñoo yàqal suñu projet yi ñu nekk di baagante diggante Sénégal, di jéem a dox si maayinu askan bi. Ñaan ko Sénégalais yëpp nañu sol ay yére yu weex tal, na ñëpp sol yére yu weex tal, dem fa takk bi am, yooxu ko, dénoncé ko. Détenu politique yi da ngeen am revanche ak Macky Sall. Sénégalais dañoo am revanche ak Macky Sall. Bu Ousmane Sonko nag, président Ousmane Sonko, li nga man ñun mënuñu ko, xol bi nga yor ñun yoruñu ko. Jéggal Macky Sall, loolu mën nga ko. Ñun yow tere nga ñoo nelaw guddi, tere nga ñoo lekk, tere nga ñoo naan, ndax li la Macky doon teg mën nga koo jéggale. Yow doo ñun, ñun duñu yow. Li nga attan yow rek yaa ko attan, mais bàyyi leen ñu ak Macky ñu def lu ñu neex. Tey li tax ñuy saboté, xam nga lan la? Ñoom liñ fi newoon def ko ci xelu askan bi ne lii mun ta nekk, ñi fi nekk tey moom lañ nekk di doxal, di leen wan ne lii mun na nekk. Tey man bu ma demee Sénégal doon américain, ma jalgati, bu ma police jàppee kaso laa jëm, parce que ñi amuñu complexe. Biden bu leen wooyee wala Trump bu nekk président wala keneen wala ne leen ba leen Cheikh Anne duñ ma bàyyi.
Naby Vision.
Tey yéen a ngi lekk jën bu bees tàq. Tey dund bi wàññi nañ ko. Tey 100 jours yi, le président de la république mu ngi ñëw wax, ngeen jël li muy wax lépp tas ko jox ko askan bi. Tey ñoom ñu ngi am ay dossiers 6-6. Tey ñu ngi préparé tas assemblée nationale bi teg ko si yoon. Tey premier ministre mu ngi dem, kenn ay géwél topp ñu ko, muy jël alal réew mi di ko pasar pasare. Réew mi mu ngi soppeeku, baykat yi ñu ngi jot seen jiwu, amul jàppal ma Samba, amul jàppal ma diw. Tey dëkk bi gars yi ñu ngi doxal nice, ci kanam la jëm. Loolu ñu yaakaaroon ne mënul am muy am. Macky du bàyyi, du nangu mu am, moo tax muy def sabotage yi, di def bëgg di baagante diggante Sénégal ak France, Sénégal ak Maroc, duñ ko si bàyyi. Bu yéen nag bu leen kenn wax ne leen ay ñii buñ ko jàpput nii déet. État bu jërul responsabilité bi à 100%, ñun peuple bu Sénégal ñu jël suñu responsabilité nag, parce que am na loo xam ne sax ñun ñooy dooleel état pour mu mën koo def, pour mu leer. Ndax président Ousmane Sonko daf ne déclaration politique bu assemblée nationale buñ réglé wul règlement intérieur ya fa nekk, moom dana ko defee ji feneen. Ñu nit noonu lañ koy defee ak Macky Sall. Comme le président, comme état bu Sénégal amagul benn notification pour arrêter Macky Sall, ñun ñu defee ko, ñun ñu am notification boo xamante ni ñun am nañ ko, mooy dem sa xew boobu noonu doomam di takk jabar, sol lu weex tàll, taqal lépp deret, comme ça, comme ni ma ko waxee, couleur rouge, peinture rouge, émail bisaab bu xonq, ba àdduna bi yëpp gis image bi, seen yëpp jàpp wane ko, ñu xam ne kii criminel la. Xam nañ ko sax déjà, parce que ñun fii opération toroxal Macky bi amoon fii New York, yéen ñëpp seetaanoon ngeen ko. Ñu dem si président yi, présenté leen kan mooy Macky, wane image ni mu doon paqueté Sénégalais yi, def leen yaramu neen si biir kaso yi, ba pare wane ni ñu doon reyee nit ñi, ñëpp gis ko, àdduna bi yëpp gis ko, ñu démasqué ko. Moo tax Macky dool ba léegi gisoo leen ko muy dem si président yi seet ay président de Maroc lay baagante ak doom maanaam boobu nekk Macron di ko yónni ay course, muy cogg complexe ñàkk jom.
Naby Vision.
Boo defaroon sa réew Sénégal ngay toog, président buñ dàqee feneen mu ñëw fekk si la biir Sénégal.